Moo la fekk sa néeg.
Waaw.
Nga tëdd di nelaw wala ngay def lan?
De nelaw ma sax, damaa tëddoon rek.
Aha, après?
Mu ne ma aal ma chargeur, bàyyi yëkkati chargeur bi jox ko. Mu daa dem néegam indi ma chargeur am. Na ma nañu weccoo bi, na ma sama chargeur mënatu la chargeur sama téléphone, dafa chargé wul téléphone. Na ko waa léegi amul problème. Mu daal di branché prise bi. Après ma ne ko waa léegi amul problème. Léegi ñuy dem di dem ba ñu wàcc Tabaski noonu. Ba ñu wàcc Tabaski noonu.
Waaw, avant Tabaski, waaw.
Waaw, léegi àllarba bi passé nii.
Mercredi passé, waaw.
Waaw, ay 3 heures yooyu noonu. Mu naa may fekkaat sama néeg. Indi chargeur bi, indi chargeur bi.
Mu delloo la chargeur bi nga ko abaloon.
Waaw, ñu weccoo woon.
Ngeen weccoo woon.
Waaw, bu ñu weccoo woon dama delloo waat si. Ba mu ñëwee mu ne ma am sa chargeur, na chargeur bi mënatuma chargeur. Ma ne ko baatu chargeur dafa yàqu.
Yow laay déglu.
Baatu chargeur bi.
Maa ngi lay déglu, waxal rek, maa ngi lay dégg.
Waaw, ma ne ko baatu chargeur bi dafa yàqu. Mu ne ma mënatuma chargeur, daa jël chargeur bi, daa may tegal chargeur. Ma ne ko déet, balaa ma laa jox chargeur bi, xaaral ma xool ba xam baax na ba pare. Ma daal ko essayé si prise bi, affaire bi doxul. Ma ne ko lii yàqu na de. Léegi man fekk man sama chargeur si prise bi laa koy bàyyi noonu. Mu ñëw fekk fa ba bàyyi sama chargeur si prise bi, mu ñëw xëcc ko dem yóbbu néegam di chargeur. Man tam ma daa dem ba si moom ne ko boo chargé ba pare aal ma. Si prise bi la fekk chargeur bi jël ko. Man tam ma daa dem fekk chargeur si prise bi sama néeg, si prise bi jël ko yóbbu néegam di chargé. Ma ne ko boo chargé ba pare aal ma. La ko yaa ñëw ba sama dama lañ weccoo, léegi kon boo chargé ba pare aal ma. Daal bàyyi noonu, bàyyi noonu ba ay guddi delloo ma chargeur bi. Léegi ma daa dem xool, gisuma chargeur. Ma daa dem sama goro bu jigéen, sama goro bu jigéen laa njëkk a dem ne ko waxal tey ma jox ma sama chargeur. Allo.
Yow rek laay déglu, soxna si.
Waxal tey ma jox ma sama chargeur, ndax mu ñëw ba si man dama lañ weccoo. Chargeur ba yàqu na, mu bëgg ma koo delloo, ko mu jox ma sama chargeur. Ma lay bàyyi ba mu ne waa dina ko wax. Ñu bàyyi waat ban xëy suba alxames noonu, ban xëy alxames ay midi, moom mu daal jógee maas, sama goro bi daal jógee maas. Ma daal ba si moom ne ko wax ko mu jox ma sama, lu mu la wax si chargeur bi? Mu ne nee na yéen a ko weccoo woon, jëlaat na chargeur am. Ma ne ko ah, donc man chargeur bu yàqu lan laay doyee chargeur bu yàqu? Man baax na. Daal dem dugg sama néeg, ba ma duggee sama néeg fekk fa sama njëkk bi jigéen bi ñu toog. Après sama goro bi daal topp man dugg sama ñuy wax noonu, moom mu daal jóge sa waañ ba daal di ñëw fekk ma sama biir néeg. Ñu ne ko yow joxe chargeur jàmbur, mu ne du chargeur jox ma ko tey, jox ma ko ëllëg, ñoo ko weccoo woon.
Ok, parce que yow maanaam moom dafa yoroon chargeur am, yow nga yore sa chargeur. Léegi moom chargeur am dem na ba chargeur wul téléphone am, mu ñëw mu am la chargeur. Léegi yow chargeur am chargé wul téléphone am, mais mi ngi chargé sa téléphone yow.
Waaw.
Léegi bi ngeen ko weccoowee, moom mu téye sa chargeur, yow nga téye chargeur am. Léegi chargeur bi mu la joxoon moom moo yàqu.
Waaw.
Ok, léegi nag moom
Chargeur bu mu yoroon moom moo yàqu, chargeur ba mu yoroon moo yàqu.
Waaw, chargeur bi mu yoroon moo yàqu, te boobu ci yow la yàqoo chargeur bi.
Moom ci moom la yàqoo.
Ah, ci moom la yàqoo.
Waaw.
Ok, léegi nga demaat pour récupérer yow sa chargeur, moom mu bañ.
Waaw.
Après?
Après ñuy wax noonu ci néeg bi, moom mu daal jóge sa waañ bi ñëw dem ci néeg bi noonu ñuy wax. Ñu ne ko joxee chargeur bi jàmbur, mu ne moom du ko jox, du ma jox chargeur bi tey, du ma ko jox ëllëg, ndax ñoo ko weccoo woon. Ma ne ah, man leen man maa ngi dem wëri sama chargeur. Ma ne leen maa ngi dem wëri sama chargeur. Di dem di ko wëri nag, mu dem di wëri sama chargeur. Ci buntu néegam, ci prise bi noonu laa doon xool sama chargeur. Foofu la ma fekk.
Foofu la la fekk.
Waaw, ba ma fekkee ne ma génnal sama néeg ci xaj, génnal ci biti. Ma ne ko tey jox ma sama chargeur, yow yaa ñëw ba si man dama nañ weccoo, kon léegi jox ma sama chargeur. Mu ne ma génnal ci xaj, génnal ci biti. Léegi sëriñ daan songu, ñu daal di xeex ba daanu.
Ngeen xeex yéen ñaar.
Waaw, ba daanu. Léegi bañ àttani bañ génn, ñuy xeex ba si daal ci la taxee sama baaraam bi rek.
Ci la seex sa baaraam, matt la.
Ci la sama baaraam bi, waaw.
Dalaa matt.
Waaw, damaa matt ba mu dagg kay.
Ba baaraam bi dagg, baaraam bi dafa tàqalikoo carrément.
Waaw, daa tàqalikoo carrément moom, daa wadd kay, da koo matt ba mu wadd. Waaw.
Léegi Léegi mais bu mu màttee sa baaraam bi ba mu dagg, après ana seen jëkkër yi, ñu ngi foofu?
noonu la demee. Déedéet, dañoo tukki.
Ah, seen jëkkër yi dañoo tukki.
Waaw.
Seen goro bu jigéen ngeen nekkal.
Waaw, ak suñu goro bu góor.
Voilà, léegi problème bi actuellement nii fan la toll?
Ñu koy lijjanti de, waaye néew ñu de.
Ok, mais daal amul ay affaire police ak yooyu yëpp amu ci.
Waaw.
Ah.
Ah, am na, waaw, am na si.
Kan moo dem porter plainte, yow wala moom?
Man maa dem déposé naa.
Yow yaa dem déposer plainte.
Waaw.
Sa jëkkër bi ngay def plainte bi, sa jëkkër tàggu nga ko wala tàggu woo ko?
Waaw, wax naa ko ko kay.
Moom ànd na ci ak yow.
Nee na moom daal nañ suñu mbokk yi nañ ko lijjanti.
Maanaam mooy seen goro yi nekk ci kër gi quoi, pour ñu lijjanti problème bi.
Déedéet, waxul loolu, dama ne man samay mbokk nañ lijjanti problème ndax lii ëpp na.
Ok, léegi yéen sa yaay jëkkër ji ak sa papa jëkkër ji, ñoom situation bi nan lañ ko jàngate?
Ah, nañu noonu rek, sama wuyu nañ daal.
Dem ngeen police ba wuy ji?
Wuyu jéeguñu de, wuyu jéeguñu de.
Kañ ngeen war a wuy ji?
Ñoom de talaata lañ ma waxoon ne lañ lay ñëwaat.
Su mardi suba.
Waaw.
Ok, mais yow daal fas yéene woo bàyyi benn yoon.
Déedéet.
Ok, léegi yow sa baaraam bi instant bi nii dañ ko nan lañ ko def?
Ba ma dem hôpital dañ koo daggaat.
Dañoo dindi baaraam bi complètement ci loxo bi, parce que xanaa bi mu la màttee da doon lang.
Langul de, da kaa màtt mu dagg wadd.
Da kaa màtt ba tàqale ko, ba tàqale baaraam bi.
Waaw, da koo màtt ba mu wadd, ci suuf lañ ko foree baaraam bi boobu.
Aha, léegi.
Léegi ba ma demee waatee ci hôpital bi dañ koo suusawaat rek, Lii li doon lii yax gi si doon lii la moom lañ suudewaat rek daan ma koy daal di faj.
Daal di koy bandage noonu quoi.
Waaw, daal di koy bandage noonu, waaw.
Ok, léegi xale bu jigéen bi actuellement ba léegi yéen a bokk kër gi?
Déedéet, man maa ngi sama kër yaay.
Ah, yow léegi instant bi jóge nga sa kër jëkkër, yaa ngi sa kër yaay.
Waaw.
Ok, léegi bu fekkee amaatoo leneen loo ciy dolli, ma bàyyi la.
Déedéet, après mu ne ma mu ne xamoon na ne naa ko defal mandarga.
Moom mi ngi moom moo la wax loolu, mu ne yow xamoon nga ne dina la def mandarga.
Dina ma defal mandarga, damaa ko gën a jàng, ëpp ko xel, waaw.
Kan moo gën a jàng? Mu ne moom moo la gën a jàng, moo la ëpp xel.
Waaw.
Ok, yow daal yow ak say mbokk fas yéene wu leen bàyyi mu seet loolu.
Déedéet.
Ngook dañuy daal di nag bàyyi suñu gan gi Njaga mu daal di nuyoo laataa nag ñu illustrer leen suñu deuxième élément bi. Nu nuyoo rek ñu daal di soobu.
Cheikh Abdou Lahad, ñu nga nuyoo incha Allah. Cheikh Abdou Lahad xasaayit.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min seytaani rajim. Wa kun muhisan lana min sarri si hasadin ma sarri min wa sarri xayni yallahu wa sarri sihrin wa sarri qalqi in sihma mahjinhi wa sawati sim yallahu. Tawilana xamdana sahilana badanan wa hablana rusda wa tawfiq yallahu. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, dañ jox seen wàcc waaye di ñaan suñu borom defal ñu jàmm. Bismillah.
Bismillah. Kon nag ñu daal di dem MD wax la Cheikh Abdou Lahad nga xool ak ñun suñu deuxième élément bi. Bi njëkk nag ay wujju peccorgo lañ ñoo nekk ci kër gi, ñoom ñaar jote ba kenn matt baaraamu kenn ki ba mu dagg. Mais bii ñu lay wanaat image ay wujj direct lañ, maanaam ñoo bokk borom kër. Bii nag moom mi ngi xewee ca Touba, ñaari wujj la yoo xam ne dañoo xeex ci baraada, baraada moo leen jotale. Kii ngay gis nii mooy ñaareel bi, keneen ki nag moom moo di aawa bi. Léegi nag gis nga aawa bi lan def nii boppam ba point de suture yëpp am ci ñu ñaw ko nii. Donc xeex la moom it bu am ca Touba. Li tax nag ñu indi ñaar yëpp tey ba pare andi la mooy dañoo gis ni jamono dafa metti. Sëñ Abdou Lahad, jamono metti na, xol yi ñi ngi tàng te kenn deful kenn dara, xol yi ñi ngi metti te kenn deful kenn dara. Bu njëkk ba chargeur moo leen boole, bii baraada moo leen boole. Ñu gis ni barki démboo ñaay ab douanier faat na doomam, dóor bopp bi ci lavabo ba mu toj te kenn xamul lu ko waral, fekk doom jay boroosu mu dem dóor ko. Ñii ngi naan dafa génnoon, ñii naan génnul, ñii ku nekk ngi joxe ay version, mais lañ ca jàpp te mu dëgër mooy ñu bëri dañu ne du tayeefam moo tax mu def ko. Jamono nag jaxasoo, parce que am na yenn yu ñu may wax ñu ne ma am na sama xarit bu baax Mame Binta Camara nee na ma foo meree sa xol di tàng saa su nekk del jël baraada nga ciy jolu di naan. Non satala ma di satala rocc ci ndox di jolu di naan, day apaiser xol buy tàng saa su nekk. Mu mel ni am na yeneen yoo xam ne buñ ko jëfandikoo dina wàññi xadar bi nga xam ne jamono ji ñu ngi koy dund. Ñëpp am xadar, commencé ci man.
Waaw, am na ci loo xam ne nag daanaka bala ñoo wax ñun ñëpp dañuy wax ni dëkk bi ci moom mooy dëkk boo xam ni dañoo bàyyi lépp loo xam ni moo taxoon yu mel ni daaw ñu fi dégg. Léegi dundaat ba yeen dund nag moo waral looy dégg feneen rek boo yeexee dañ ko dégg Sénégal.
Changement jikko yi.
Waaw, ndax li may njëkk wax sax mooy maanaam ñi nga xam ne ñu ñoo ŋànk réew mi ñoo war a xool loolu, ndax damay gis loo xam ni bu njëkk amul kenn ko mën fi def ko. Waaye Sénégal dañoo toll fa daan boo seetloo ñi nga xam ne tey ci yeneen dëkk yi la nekk def yenn ñaawteef yi. Ñëpp léegi boo xoolee ñu ngi ci dëkk bi. Te bu ñu fi dugg itam maanaam kenn du seetlu nu ñu fi duggee. Bu ñu fi nekkee itam ni ñu fiy nekkee itam kenn du leen ci bàyyi xel. Ndax bu ñu demee ba tey ji maanaam alxuraan ak sunna ak lépp loo xam ne moo la fi maa ñu bàyyi woon bàyyi ko fi. Tey sax maanaam même sax ñiy tudd sax sëriñ ñu ñaan kat sax tey jii képp ku ciy ñaan. Boo tëkkuti seetu. Yoree ba jën royoo ay tuuroo ay affaire.
Ay deret ak yooyu.
Kenn du la ñaan loo. Kon léegi dëkk bi moo tax nag yàlla nag di leen wan ni leen nag comme que yéen léegi da ngeen fi bàyyi li leen fi seen maam yi bàyyee doon. Mu andi leen yi nga xam ne maanaam tam mënut a ñàkk. Xabtal yi nga gis ni ak yi xew yëpp li koy def dara lu du maam fitis yi dëkk bi léegi fitis moo fees dell.
Xabtali sëñ Abdallah, xabtali.
Léegi sëñ bi koo mere bu la neexee balaa ngoon nga def ko mu rey doomam wala mu rey nangam, loolu du yàq mu gën a yomb defar.
Te loolu dëgg-dëgg lu am la.
Waaw, loolu nga xam nga soxna si nag.
Nag man
sën nga xeetu yàq yooyu dafa yomb.
Waaw, dañoo bëgg nga lan mooy xabtal.
Ah, xabtal dafa yomb, xabtal bari na façon nag, waaye yi ma gis nii ci yi xew Sénégal moom yi bari maam nekkul sax lasaraar, day nekk xeetu fitis wala xam-xam bu ñuul moo koy def. Waaw, ndax Sénégal Sëñ Fallu waxoon na ni tuuti ci kanam rek Sëñ Fallu Mbàkke te muy wax loo xam nga yàgg na sax tuuti ci kanam tuuti, nee na dund, nee na nga fi dund am alal ju dund nga dund, nee na lu jafe lay doon.
Dafiy dund am alal juy dund.
Xoolal léegi li ma la wax nii. Dëkk ba dem ci àdduna bi comme alal ku ne da ngay gën a da ngay am jàmm. Sénégal boo ñàkkee doom jàmm, soo amee alal doom jàmm.
Lay dëgg la.
Wallaahi.
Xoolal rek fii ku am alal daanaka 60 ans, 50 ans nga ni fees. Loolu dafa yomb trop. Li ko waral mooy que ni dañ fee bàyyi li nga xam ne moom la fi maa ñu bàyyi woon, mooy alxuraan ak ay secret yoo xam ne dara gënu ci diine. Léegi nag jàpp nañ ni maanaam fitis ak sacrifice ak xeeti mel noonu rek mooy doxal àdduna bi. Comme que nag loolu nag fu mu dugg, dëkk bu mu dugg rek, Yàlla yërmandeem da koy rocc. Te yërmande suñu borom mi ngi gën a Sénégal de. Nañ ci bàyyi xel nañ bu ñu waxee naan suñ Tuubaa ngi fi te dëkk suñ nangam suñ nangam. Ñooñu lañ liggéeyal Yàlla, Yàlla da leen koy jox te àllaaxira leen ko dencal. Waaye itam ku képp ku def loo xam ne si man dëpp wutul Yàlla bëgg itam, bul jàpp ne ñooñu day lañ fa defoon day tax maanaam Yàlla bàyyi noonu. Li xew ci dëkk ba Tuubaa sax da nga fa gis lu fay xew. Kon day leen kon maam de su Tuubaa suñ Tuubaa làkk na ko wax ci ni maanaam ñaan ci nangam nangam, mais teewul Yàlla ña fay def loo xam ne dëpp wutul suñu borom bëgg, Yàlla ñoo leen woon seen bopp.
Lay bu ñu ko defee feeñ.
Nekk ci àdduna bi Yàlla nga. Te itam nañ bàyyi xel ni seen nga dañoo xam ni li nga xam ne ko def tey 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 Yàlla won na ko tey tey tey, bu jamono jeex da nga koy def Yàlla ne nii te am na.